Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur u Ali Imran TV. Tey ñu ngi fii ci Parcelles Assainies unité 1, ci kër Fatou Kiné Gaye, di soxna soosu nga xam ne moom la ñu faat fële ca Pikine, muy mbir mu tiis mu metti lool. Ñu ngi taxaw nag ak magam, fas yéene dellusiwaat ak moom rek ci xew-xew boobu, ak naka lañ ko yëgee ak ban réaction ngeen ci am. Maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay.
Xam soxna si nga xam ne moo fi jógee, lan la ci yow?
Waaw, soxna ci sama rakk la, ñoo bokk deret, ñoo bokk baay, mais mel na ni ñoo bokk ndey ak baay. C'est parce que sama rakk la, sama complice la, sama àndandoo la, sama lépp la. Amuñu dara loo xamante la ñuy nëbboo man ak moom.
Mbir mi démb nan ngeen ko yëgee wala bërki démb?
Waaw, bërki démb la, vers ñu ngi ko yëg vers 22 heures, ñii 23 heures, ñeneen ñu guddi. Mais affaire bi mi ngi am ay vers 19 heures. Mais biñ ko yëgee metti na, ndax jullit moom jullit rek la mën a doon. Ndax am na tiis yoo xamante ni boo ko gisee wala nga dégg ko, même boo bokkut ak nit ki dara da lay metti. Sàkkantuma nga bokk ak nit ki deret, metti na ba fu metti yam, metti na trop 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 trop.
Ñu dégg ñu wax ni moom dafa tolloon diggante, ñu déggaat beneen version tamit ñu wax ñu ni tollutoon diggante, ndax loolu mën nga nu cee confirmer dara?
Waaw, liñ la mën a confirmer mooy tollu diggante bi ak tool ñàkk tollu diggante bi, nañuy wax te Yàlla tax. Jëkkëram moo ci mën a wax dara, mais man gisuma foo xamante ni maanaam toll na diggante. Am na interview moo waxoon sax ni dafa toll diggante, mais après erreur la, ndax loolu wóoruma, ndax nit booy wax da ngay wax te Yàlla tax. Wóoruma, awma ci lu ma leer. Peut-être ñi dem hôpital def autopsie dinañ am information bu leer ni kii toll na diggante wala tollul diggante. Mais ak lu ci mënta am, tollu diggante bi wala tollu diggante, faat bakkan dafa garaaw. Dafa am loo xamante ni dañ ko war a dindi Sénégal, mooy ñu àtte sharia, ku rey nañ la rey, bu ko defee affaire bi na fi jeex. Du moom kese la ñu rey, ñun ñoo mujjee la démb rek am na keneen ku ñu rey côté Mermoz. Même si xam nga loolu buñ ko lijjantewul léegi, maanaam dina ëppi loxo, te nekk ñu loo xamante ne dañ koy bàyyi mu sedd. Dinañ ko topp justice ba ñëpp xam ne lii nii dañ ko war a dindi Sénégal, ñu dindi ko.
Ñu dégg sax ne waa ji nga xam ni moo def jëf ji jàpp nañ ko, ndax loolu mën nga nu cee confirmer dara?
Waaw, loolu am na information boo xamante leer na ci, ndax waa ji démb gars yi bi ñu defee autopsie yi, def enquête, woo borom place bi, borom place bi nekk fi woon, gars yi woo ko mu ñëw, ñu def seeni enquête, xool superviseur bi nga xamante ne moo doon superviser Kiné, moom la ñu soupçonné am ni kii nii njortu ni kii takk na ci. Ndax waa kër ga bi ñu fa demee di laaj waa ji, waa ji nangut a taxaw ci place bi bi fee bi amee. Kon ça veut dire que kooku mooy première soupçon. Deuxième soupçon bi mooy xëy si na ci place bi sol yére bi, mu ñëwaat ci place bi dafa changé yére, te accès bi mu am ba dugg foofu moom rek moo ko mën a am accès, client amul accès dugg foofu, ndax place fi ñuy jëlee xaalis ak fi ñuy joxee dafa gudd. Te jëlaat nañ ci ay yeneen information yoo xamante ni waa ji bu ko Kiné versé, bu demee du versé lu mat, ba mise bi dem ba toll benn 500 000. Ci loolu lañ jote. Bi ko police jëlee soupçon bi, fekk nañ ci yaramam ay dagg-dagg, ay gajji. Ça veut dire que kon moom ñoom ñaar jote nañ, laale nañ. Affaire bi noonu la demee, mais moo ko rey wala rey ko, police moo ci mën a wax, yoon moo koy leeral, ñun mënuñ ci wax dara. Ndax man affaire bi mi nga fekk ba Gambie, yëg naa ko te waa kër gi yëguñu ko woon. Ma woo leen ni leen am na lu ma gis, mais ñemee ma ko wax, dem leen ngeen xool information bi.
Léegi boo ñu doon dikkalaat nag ci moom Fatou Kiné, maanaam caractère am, maanaam nan la meloon, nit ku dal la woon, ku bari histoire la woon, wala ku bari ay dugg-dugg la woon, wala lan ngeen war a njort daal war naa mën a tax dëgg-dëgg daal nit mën a jug def ko jëf ju mel ni nji mu ko def?
Kiné amul problème àdduna bi mi, man maa ko mag, magee naa ko 4 ans, yaa ngi dégg, magam sax maa ko mag, yaa ngi dégg. Léegi Kiné amul problème. Kiné lu yaayam bëgg suba ba ngoon mi ngi ci. Kiné def na lu ne loo xalaat pour teral yaayam, Kiné def na ko. Jàng na alxuraan, français jàng na ko, macha Allah, jàng na ay téere xam-xam, jullite na, maanaam xale la ci âge, mais du xale ci bopp, ndax am na loo xamante ne da koy wax waxtaan yoo xam bu koy waxee nga xam ne kii du xale. Ñun daal suñu xel dal na ci moom. Lépp lu baax loo xamante ni mi ngi fi, mënuñu koo wax, mënuñu koo wax. Yàlla xam ne ni mënuñoo wax lépp, mais ku Yàlla defar la ba pare.
Moom amoon na ay frère ñu bokkal ndey ak baay, wala benn la woon ci yaayam wala?
Am na mag bu jigéen, am ñaari mag yu góor, benn rakk bu góor, yaa ngi dégg. Mais yaayam ñaari doomi jigéen rek la am. Kenn ki mi ngi doon sëy Tëngéej, moom biñ ko may ak léegi 2 ans la, yaa ngi dégg. Yàggul mu war a sëy Tiwaawan, famille si bi ñoo ko takk. Muy nit ku Yàlla defar ba pare.
Moom ndax mënees naa xam ndax jotoon naa am ay doom ci sëy bi wala?
Non, bi mu sëy ak léegi yàggul. Mars 2020 la am jëkkër. Billaahi, yàggul.
2020 bi jàll.
2 ans la def, waaw.
Kon ëmb bi ñu doon laam-laamee sax su amoon moo doonoon ëmb taawam.
Bu fekkoon ëmb bi am na, mooy doon ëmb taawam, ndax mi ngi wax ci benn vidéo sama mag bi nekk Espagne ni ko su ma amee doom bëgg naa ko tuddee Maam Abdou Aziz Sy Dabakh. 15 heures jour bi muy gaañu, 15 heures jël na photoom collé ko ak photo Maam Abdou. Maam Abdou di def benn hommage boo xamante ni ci nit ñu dee moom la doon def hommage, mu collé ko ak moom 15 heures.
Mel ni kon da doon tàggatoo.
Am na sax ñi ma dégg ñu ne am na ku mu woo wala jëkkëram woo ma kan ni ko dafa sentir ni immeuble dal ci kawam. Kon ça veut dire que préparé na boppam, xam na. Bu la woowee dalay yedd. Man déggante nañ mercredi, mu naan ma fonkal sa jabar, jàppal sa jabar, gën koo jàpp. Metti na trop, metti na. Boo gisee nit ñi di jooy nga xamante ni metti na.
Jërëjëf, ñu ngi lay massawu nag bu baax a baax te di la ko jaale. Léegi nag dama lay poser rek dernière question, mooy maanaam rey gu métti gii nga xam ni yaa ngi koy gis, nga xam ni kenn nekkatu ci sécurité, ndax dëggalu ni maanaam dañoo war a indiwaat peine de mort, maanaam ku rey ñu rey la?
Dañ ko war a andi, dañ ko war a andi, ndax pays biñ nekk buñ deful lool rek di nga gis ñu faat keneen ci mbedd bi. Nit ñi ay léegi yow nekkoo en sécurité, da ngay dox di dem, doo nekk en sécurité, xamoo nit fan la lay jàppee, xamoo nit mën na la eenal, on sait jamais. Buñ tegul peine de mort lii day law, du munu fee yem. Nit ñi dañ ciy topp chaque jour di def lii, mais na ci état def liggéeyam rek.
Jërëjëf, Ali Imran TV mi ngi lay jaajëfal bu baax. Laay ni nga ko gisee rek, naqar ak tiis moo fees ci kër gi, nit ñi kenn mënatu leen a téye, waaye ñu ngi ñaanal ki fi jóge, yàlla na ko suñu borom yërëm. Jërëjëf Abdoulaye, ñu ngi taxaw ak nag soxna Fama Sey, di doomu ndeyu ki nga xam ne moo fi jógee di Fatou Kiné Gaye. Mu ne nag dafa am ci biir xolam daal naqar woo xam ne bëgg na koo génne ngir li ci biir xolam mën a génn. Soxna si, ginnaaw bu ma la nuyoo, lan nga nu mën a wax ci xew-xew bi, tiis bi nga xam ni xew na fii ci Pikine te ñu nekk tey fii ci kër gi ci Parcelles unité 1?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen fay bu baax seen waa, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jaajëfal nag te xam ne dem ba tey yéen a ngi fi di def seen liggéey, mënuñu leen a fay, dañ leen di bàyyeeg yàlla. Kii nag sama petite sœur la, suñu ñaari yaay yi ñoo bokk ndey ak baay. Mu nekkoon xale boo xamante ni xale bu baax la, xale bu yaru, xale bu bëgg ay mbokkam, xam ay magam, xam ay waajuram lool lool. Waaw, amuñu ci lu dul toog rek ñu dégg ñu ne rey nañ ko, nun lool rek lañ si am. Ñu am ci tiitaange, am ci yara, am ci lu ñu naqari lool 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 lool. Ba léegi may waxee ak yow ni jusqu'à présent man mënuma gëm ne carrément ne Kiné tey dina fanaani armeel ya. Ma am lu ma metti lool, ñu am tiis, am njàqare. Xam nga metti nañu ba fu metti di yem. Te su ma sañoon tam, xam nga rek, peine de mort mu am, bu ko defee képp koo xamante ni rey nga rek ñu jaarale la ci yoon. Vraiment metti nañu trop trop, parce que ñun tey tey la ñuy doog a xam ne ñun ñàkk nañ suñu petite sœur.
Bi ngeen déggee ñu ne ki def jëf ji jàpp nañ ko, ban yëg-yëg ngeen ci am ak lan ngeen bëgg ci moom?
Waaw, ñun ñoom li ñu bëggoon ci moom rek, xëy na dëgg la yoon dina ko jaarale ci yoon, mais tey ñun li ñu gënaloon te gënal ñu mooy ki nga xamante ni moom moo def ñaawteef bi, andil ñu naqar bi ak tiis bi, ñun ñu gisal ko suñu bopp, xam nu ñuy jëflante ak moom, mais nag mënta nekk parce que dëkk bi dafa am yoon, am nu muy doxee.
Jërëjëf mbokk yi, yéen ñu ñuy topp ci Ali Imran TV, ñu ngi fii ci juma bu unité 2. Fii nag fi la ñu amee, fi la ñuy amalee levée de corps soxna si nga xam ne mooy Fatou Kiné Gaye. Mbokk yi ak xarit yi ak sopp yi nag ñëpp daje fi, koo xool xar kanamam rek li nga ciy gis mooy naqar ak tiis. Ñu ngi taxaw ak nag benn frère am, wala waaw benn frère am, noonu laa ko mën a waxee, ndax seen ñaari yaay yi ñoo bokk ndey ak baay. Ginnaaw bu ma la nuyoo, yan kàddu nga mën a yëkkati ci mbir mu tiis mi nga xam ne xew na?
Waaw, ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen nuyu yéen ñëpp. Vraiment lii moom naqar ak tiis bu méttee méttee métti métti lañ dal. Waaw, depuis affaire bi mu amee ba léegi kenn nelawatul, kenn deful dara. Te Kiné dafa nekk nit koo xam ne nit ku baax a baax a baax baax la, nit ku baax te ku jullite, jàng alxuraan teg ci. Waaw, ñaawteef yu mel nii nag war nañ ñoo dimbali ngir yàlla ak yonent mu bañ fay am. Waaw, vraiment. Waaw, parce que lii di état bi moom moo ñu ci mën a dimbali bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, lii moom vraiment metti na lool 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 lool. Waaw, metti na lool.
Mbir mi naka nga ci jote, nan nga yëgee xibaar bi? Ci média bi nga ko déggee, mbokk yi la woo, wala nan nga ko yëgee?
Man dama jékki-jékki sama portable jabar di sonné ay 1 heure du matin. Léegi bi ma jékki-jékki sama portable jabar di sonné, nanguwul jël, ma ne ko ay aw Diop, heure bi de guddi na. Léegi bi ma xëyee ci suba teel gi rek Sama tonton bi daal di may fëgg ni ma Kiné moom la ñu rey. Ma ne ko rey noonu daal laa ci dégg. Billaahi wallaahi taala, ma am nag lu ma naqar lool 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 lool, parce que Kiné xam naa ko, nit ku baax la, nit ku baax a baax ak noonu, te ku jullite te ku jàng alxuraan. Waaw, papaam gërëm na ko, yaayam gërëm na ko.
Xamu leen woon kenn koo xam ni seqoon nañ ay jafe-jafe wala ay problème lu war a mën a tax jëyee ju mel ni xew seen diggante ak moom?
Man loolu man xam nga yëguma ci dara. Man daal damaa jekk ci li ma jot a dégg ci rajo beeg nit ñi, ñu ne moo waa ji daal en tout cas ay problème mu waa ji, ay affaire luubal yu mu faral di def. Xam nga yooyu tamit dafa baaxul ci xale boo xam ne yow mi ngi dugg dugg àdduna, nga dem yàqal ko àdduna am nii. Métti na trop, oui, métti na lool.
Information yi ñu jot léegi mooy waa ji ñu ciy jot a jàpp moom Kiné moom la daan versé, waaye daal gis nañ ni moom bu ko Kiné musaana versé moom du yóbbuwaat, muy mbir mu doy waar.
Day luubal loolu lool, day luubal. Xam naa nag exception yooyu nag li Kiné am ci moom, mu xam ne bu ko signalé day am problème, looloo tax mu faagaagal ko. Mais métti na lool vraiment.
Ñu ngi leen di jaale te di leen masaw bu baax a baax.
Kiné kay ñëpp mën nañ koo jaale seen bopp. Waaw, vraiment ñëpp mën nañ ko jaale seen bopp.
Jërëjëf mbokk yi, yéen ñu ñuy topp ci Ali Imran TV ci suba ak léegi, ñu ngi fii ci kër Fatou Kiné Gaye, di soxna si nga xam ne moom la ñu fekk fële ca Pikine, tooñ ko, ray ko, mën nañ ko waxee noonu. Léegi gis ngeen ni corbillard bi nga xam ne ci la nekk départ na léegi jëm fële ca Tiwaawan, ñu fas yéene ko yóbbu ci këram gu mujj. Ñu ñaan suñu borom subhaanahu wa taala, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla jéggal. Ñu ngeeg nag magam di Modou Fall. Sëñ Modou, ginnaaw bu ñu la nuyoo, jaale la, massawu la ci li ñu bokk, tey ban réaction ngay am rek ginnaaw nag bi nga xam ne soxna si yóbbu nañ ko fële ca Tiwaawan ngir mu war a dem nag ci këram gu mujj?
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Sant Yàlla rek moo ñu war, parce que jaam bi moom ñi Yàlla indi tàggul kenn, bu yóbbu di tàggu kenn. Kon tabaarakallaahu, lii du ma ni naqar la, du ma ni mbégte la, mais kenn ku nekk ak na nga koy jàngat. Mais sant Yàlla daal moom am na ci, parce que tamit tabaarakallaahu bu Yàlla defee daal lii am ak li am lépp ak ni ko ñëpp déggee rek, wax ji xëy na bëri na, mais ak ku nekk na nga koy déggee rek. Waaye man mii di wax ak moom, man maay magam, maay seen taawu maam ci sët yëpp. Tabaarakallaahu, yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Kon tabaarakallaahu rakk la ci man, xarit la woon ci man, parce que man bokk na ci nga xam daa amoon na mébét pour tudde ko doom ci xarit yëpp, sama xarit la woon. Waaye itam Yàlla def na, sant Yàlla la, parce que jigéen la, ndaw la woon bu nangoo liggéey. Ni mu jàng France noonu la jàng alxuraan. Tabaaraka doon soxna su tedd, doon encore président daayira. Tabaarakallah, di njaboot maam Abdou Aziz Dabakh. Tabaaraka ba fa la doon sëy sax ci biir kër xalifa bi, fa la nekkoon di sëy. Kon tabaarakallah bu génnee àdduna ci mel nii ñu yóbbuwaat ko fa, kon yaakaar naa fañ ko yóbbu dafa gan, xam na ko baax a baax. Gis ngeen nag li fi am lépp, li ci am lépp rek dañuy ñaan Yàlla rek mu yem fi, te ñaan Yàlla ci état bi ak ñëpp ñu fi nekk rek ñu góorgóorlu sécurité doomu aadama yi, parce que tey jii kenn doxatu ci loo xam, képp kuy dox rek yaa ngi tiit, képp ku ñu yaakaare dara wala nga yaakaar xëy ci loo xam ne yaa ngi ci mën tedd, nit a ngi ñëw pour gàllankoor la ko. Te lépp rek njiit réew mi ak ñi ànd ak moom la ñuy tàll loxo di leen ñaan yokk sécurité doomu aadama yi. Kon yaakaar naa ne lu mel nii kenn ku nekk naqari na la, ñi ma gis stade ak ñoo xam ne xamuñu ko, xamaanuñ ko ngir rek am la naqar ci lii. Kon ñu ngi koy delloo Yàlla rek, di sant Yàlla, di sant ñëpp, di wax ni fa mu jógee moom xam na ko, fa mu jëmit ci Tiwaawan moom xam na ko. Kon tabaaraka këram la, dëkkam la, sëriñ Abdou Aziz la gëm, borom kër it fa la dëkk. Tabaarakallaahu, ñu ñaan Yàlla suufa Tiwaawan woyof ci kawam. Mi ngi noonu dem incha Allah, ñu Sénégal yëpp ne ko ñëpp ñaanal, ndaw la bu nekkoon ci yoonu liggéeyam rek. Di sant Yàlla baax, di leen sant tam yéen baax a baax a baax, di ñaan Yàlla seen liggéey bi ngeen nekk Yàlla na ko Yàlla barkeelal. Lépp loo xam nit dam nag ci média, Yàlla na bu la ci kenn ëppale ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Jërëjëf. Xam naa dernière question bu ñu lay posé rek mooy fekk nit ci barabu liggéeyukaayam, tooñ ko, faat ko, ñu wax ne nag ki nga xam ne moo def jëf ju ni mel yoon teg na ko loxo, lan ngeen di xaar ci yoon ci jëmm jooju?
Waaw, jot nañ bi information ni yoon teg na ko loxoom. Waaw, tabaarakallaahu, ñuy wax rek ni muy kii muy ko mant doon, ñu ñaan justice Sénégal mu jéem a xarañ ci liggéeyam, jéem a góorgóorlu, parce que man du ma ŋàññi benn justice, du ma ŋàññi benn njiitum réew, parce que ñoom ñëpp suñuy kilifa lañu. Te nit bu amee kilifa am da ko war a nawloo, da ko war a fonk, da ko war a gërëm. Kon ñi ngi ñaan, dañuy ñaan te ñu ñaan fa lañ toll, di leen ñaan ñu def seen liggéey ni ñu ci war a defee liggéey. Ki nga xam jàpp nañ ko nag, lépp lu ci yoon teg, lu ci yoon lu war ci moom nañ ko def. Ñun yaakaaruñ ci moom dara, yaakaaruñ ci dara, parce que ay doomu soxna lañ, ay responsable lañ, ñu ngi góorgóorlu du far suñu wërsëg. Mais li ñu bëgg rek muy kii ak ku mel ni keneen ak ku mel ni ki ne, ñu ñaan Yàlla rek lu ci yoon def naka yoon def ci incha Allah.
Jërëjëf, Ali Imran TV mi ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Te di leen masawu te di la ko jaale. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf. Kon ñu ngi leen ziar baax Ali Imran, tabaarakallah, seen tur bi neex na lool. Yal na leen Yàlla jàppale ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Addunaam yàq ay mbokkam, tas yaakaar ay waajuram. Waaw, loolu laa bëgg def ko peine de mort. Ku rey ñu rey la, mu ko defoon ba tey loolu ba nañu ko. Mais xale bu ndaw 32 ans donc yàq addunaam, yàq tas yaakaar ay waajuram, nañ ko def peine de mort, nañ ko damm caabi ci nga rey ko fa mu dee. Loolu laa bëgg ma, sama xol loolu la ma ko may man, parce que Cheikhul Khadim dañ ko rey, lu mu fiy defati.
Yaay booy, yow ndax mën na maa xam luy sa réaction?
Ñu ngi sant Yàlla, julliwaat Seydina Muhammad salaatu wasalaam, ndaxte dafa ñàkk suñu waaj, dafa yàq suñu liggéey, ndaxte jëmm jee maa ngi moom suñu ñaari ndey ñoo bokk ndey ak baay, muy Siga Jóob ak Mbayang Jóob ñoo bokk benn ndey ak benn baay. Suñu doom yi xëy di liggéey di dimbali ñu ngir Yàlla yonent bi, muy doom ju jigéen ju xam ne moo raw góor ci ñun. Mu am jom lool, am fit lool, am fu ak ndaxte fi mu bokk la. Amul dara lu ñu koy def lu dul fekk ko fi muy liggéeyee, fi muy daane dooleem, ngir Yàlla ak jëmmi Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, ñu di ko boom. Marème Faye Sall nag la ñuy waxal lii. Marème Faye Sall dañuy wax ni Macky Sall na wax ci lii, ndax population bi bu jógee dinañu wax, ndax te wax jot na, ndax te mënuñu ñaari fan ñett yu nekk ñu jël xale yi di leen boom, di leen rey, tëj leen ñaari fan ñetti fan, ñu génne leen ci kaso bi, ñu nekkaat fii. Ñun de Serigne Fallou laa la seddal ni la man mii jigéen tey su génnan tey ñu jàkkaarloog man ma rey ko. Billaahi ma rey ko ba pare rey sama bopp. Barke Serigne Fallou. Billaahi wallaahi bu génnan ma rey ko, rey sama bopp. Ndaxte dafa jam ci xol, dafa dal ci xol. Ceena béy may ndeyam ak sama ndey ñoo bokk ndey ak baay. Mu namp sama ndey, ndeyam namp jox sama ndey mu namp. Kon nag lii xol bi mu dal du fer ba keroog ñuy ñibbi Touba, du fer. Marème Faye Sall nag war nañoo wax ci lii, ndaxte rey bi dafa takkarnaase, dafa ëpp, dafa ëpp. Suñu doom ji mu boom nag, Yàlla na ko Yàlla boomee nu mel ni bu dee mënuñu koo jot. Waaw, yal na ko Yàlla boomee.
Jërëjëf, jërëjëf Ablaye. Mu mel ni koo gis rek muy wax xolam lay waxee, ñëpp ñoo bokk benn réaction bi, muy nag lu metti, lu doy waar. Dégg ngeen léegi yaayam yëkkati ay kàddu, xawu ko sax mën a jeexal ndax xolam bu jeex. Ba ni mu mujjee rek mooy tur ay rongoñ yu méttee métti, waaye ñi toog ci salle bi ñëpp ñoo bokk benn réaction, ñëpp daal naqar ak tiis la ñu àndal, ñëpp nag genn kàddu la ñu wax, mooy ku fi rayati nit rek nañu la rey, ndax loolu daal la ñu jàpp ni mooy li ko fi jëlee. Ñu di masawuwaat nag bu baax a baax mbokk yi, xarit yeeg soppe yi, te di ko ñaanal Tiwaawan gële mu jëm, Yàlla na suufu Tiwaawan sedd ci kawam, Yàlla na bàmmeel doon noflaayam, Yàlla na ko suñu borom jéggal te xaare ko ci àjjana ya gën a kawe.
Falaxeeg naasi, salaatul ala nabi, bismillah, fatiha, ayatul kursiyu, juróom-ñaari qul wallahu ahad, falaxeeg naasi, salaatul fatiha, bismillah.
أدعوني يستجب لكم أنزلت وأنت لا تخلف ما وعدت. مجيب يا قريب يا سميع مانع يا دافع يا رفيع عفيف يا مجيد يا كريم قوي يا متين يا عليم ما خازن الكنوز والخزائن ولجا إلى خطوة من باطن.
آمين يا رب العالمين.
من عمل سار بساعة الكريم لابد أن يوصى بديان ديان يا دايم ربي وارث فاسد يا باري ربي البايس.
آمين يا رب العالمين.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. صلاة الفاتحة.
Salaatul fatihi.
جزاكم الله خيرا.
Waaw kay, jërëjëf mbokk yi ñu nuy topp ci Ali Imran TV. Ambulance bi nga xam ne nag wala corbillard bi nga xam ne nag ci la soxna si di Fatou Kiné nekk, mi ngi doog a teew nii, ñu di ko waajal fii ci jàkka bu unité 2 ngir rek yóbbu ko fële ca Tiwaawan, dëkk bu sell ba. Xarit yeeg soppe yi nag ndeysaan ñëpp nekk nii rek, muy mbir mu doy waar, mbir mu doy waar. Koo xool xar kanamam rek naqar ak tiis nga ciy gis. Ay mbokk yi, oto bi nag moo nekk nii di dem jëm nag fële ca dëkk bu sell ba di Tiwaawan, fas yéene yóbbu ki nga xam ne mooy Ndeye Fatou Kiné Gaye, ànd ak mbokk yi, xarit yi, ñu di ko gunge nag ci këram gu mujj.
Ñu di ko ñaanal suñu borom, yàlla na ko Yàlla yërëm ci barkeb Alquran. Ndeysaan, gis ngeen mbokk yaa ngi noonu, xarit yi fas yéene ko gunge. Kaar bi ngeen di gis nii, ci la mboolem xarit yeeg soppe yeeg am gi jàmm yi nekk, fas yéene gunge ki nga xam ni mooy Fatou Kiné Gaye foofee ca Tiwaawan, ca dëkk bu sell ba, ngir yóbbu ko ci këram gu mujj. Ñu di ko ñaanal, yàlla na bàmmeel doon nooflaayam, yàlla na ko suñu borom yërëm, yàlla na ko Yàlla jéggal. Muy mbir mu tiis mu metti, ndax mbokk yi, fekk nit yi liggéeyu kaayam, muy daan dooleem, nga tooñ ko, faat ko, mbir la mu metti. Lii nag day gën a dëggal ni rek li nit ñi di wax saa su ne, war nañ cee taxaw, war nañ cee xalaat, te mooy indi ku reyati nit rek ñu rey la, ndax rey nit te tey ko, loolu amul dara loo xam ne mën na ko justifier. Muy mbir mu doy waar, ndax tey jii rek la ñu jotaat beneen information, beneen doomu aadama boo xam ne rey nañ ko, muy lu yéeme, lu doy waar. Biya bi nag ngeen di gis ci la soxna Ndeye Fatou Kiné Guèye. Dégg ngeen ñaan yi nga xam ne joxe nañu ko léegi, fas yéene nag ànd ak mbokk yeeg xarit yeeg am gi jàmm yi ñëpp, incha Allah, fas yéene dem fële nga xam ne mooy Tiwaawan. Foofee nag fa lañ ko fas yéene jébbal boromam, gunge ko it ci këram gu mujj. Ñu di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala, yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Kon ci kanam tuuti rek, incha Allahu rabbi, ci la fas yéene départ moom soxna Ndeye Fatou Kiné Gaye, fas yéene jëm nag foofee nga xam ne mooy Tiwaawan. Ñuy ñaan yàlla na ko suñu borom teeru, yàlla na ko suñu borom teral, yàlla na ko suñu borom jéggal ay rëcc rëccam. Xarit yeeg mbokk yeeg soppe yeeg am gi jaam yi nag ñëpp a ngi nii ndeysaan, fas yéene ànd ak moom.
Damay waat ci alxuraan, ku ma ko bàyyil, ku ma ko bàyyil, baalu ma la ko.
Neel nañ ko rey.
Ku ma ko bàyyil, baalu ma la ko. Ndax damaa ñàkk sama doom, damaa ñàkk sama doom. Su ma sañan yaayam day ñàkk doomam.
Su ma sañoon yaayam day ñàkk doomam, billaay wallaay taala, ku ma ko andi leen ci terrain bi, lu ma nekk nekk jigéen, man mii ndeyam dinaa ko rey, yaayam ñàkk ma ñàkk, ndaxte tey mi ngi nii, buñ ko tëjee dañ koy génne, man sama doom ji dem.
Dem na ba nañu ko rey, rey rek, rey rek. Noppil, noppil, noppil nag, noppil, noppil, noppil. Kenn bay noppil yow it nag, yow it déedéet, noppil yow it. Waaw, doy na nag yow it, doy na. Waaw, yow doy na waay Yaasin, yow it déedéet. Ah Yaasin, noppil waay, ñëpp la noppil. Yow.